Barki démb, je te dis, ah, barki démb ginnaaw raay laa toog ci benn jotaay buntu kër, ñuy naan ataaya. Benn waay boo xamante ne maanaam lu ñu waxul ci Pastef amul. Lu ne def na ko pour Pastef accéder au pouvoir. Ba mu ñu rombee, daf ñoo baalu àq.
Ah bon?
Wallahi lazim.
Dafa am
Daf ñoo baalu àq ne ah, ñii kay ndekete duñ dara, yéen ñëpp maa ngi leen di baalu àq, di baalu àq sénégalais yi. Ba pare ne man ma saa ba julee damay ñaan Yàlla, Yàlla baal ma.
Est-ce que yàkkamtiwul rek aussi?
Peut-être mën na yàkkamti.
Parce que non nee na maa ngi ci yoon te dara du ma tere àgg.
Sénégalais Non, dafa ndànk, sénégalais moo yàkkamti. Benn bu fekkee ne da ngaa fekk sénégalais bu yàkkamti, nga ñëw ne ko wallahi 2024 ñu soppi réew mi, nous sommes en 2025. Waxoo ko ne wallahi suñu jëlee réew mi, suñu mandat dinañ soppi réew mi, mais da nga ne ko 2024 ñu soppi réew mi.
Mais daa tombeek ñu ñëw tombee sa gaay aussi rajaxe réew mi, yàq lu bari, yóbbu ko quatrième sous-sol, yóbbu ko.
Ñoom ñu bënn gaal gi, ñoom ñu bënn gaal gi, ñoom ñu bënn gaal gi fépp. Sama gaay yi, bu fekkente ne dañoo ñëw yóbbu ko quatrième sous-sol, ñoom ñoo bënn gaal gi fépp. Waay, ñoom ñoo ko bënn. Parce que kii wax ne gaal gi dafa bënn, kii wax ne dañoo falsifier chiffre, mais kooku moo nekkoon directeur de la programmation budgétaire. Directeur programmation budgétaire, est-ce que xam nga ne chaque mardi Moom loolu laa lay expliquer.
moom amu ci benn responsable.
Sa responsabilité, dama lay indil responsabilité Cheikh Diba ci chiffres yi ñu wax ne dañ ko falsifier, bu dee dëgg la.
Mais moom dafa bañ lool nag.
Dama lay indil nag responsabilité am. Xam nga ne direction des impôts et des domaines de ministère des finances. Ministère des finances. Chaque mardi dafay am réunion buy am. Réunion boobu moom Cheikh Diba, directeur de programmation budgétaire, daf koy fekkee. Chaque mercredi am na réunion buy am, moom daf koy fekkee. Ci réunion boobu, xam nga lan la ñuy wax? Ñu ni bon, xaalis baa ngi nii, lii lañ ci dépensé, lii lañ dépensé gum, lii lañ bëggoon dépensé, dépensé guñ ko. Léegi xaalis bi semaine bi wala mois yi, lii lañ war a dépensé, lii lañ war a def, lii lañ war a def. Dette bi ñëw na, dette bi fii la toll, lii la ñu am ci dette, lii la ñu fay ci dette. Chaque mardi ak mercredi dafay am cette réunion là, te moom il est présent. Dama ne la moom mooy directeur de programmation budgétaire, c'est un fonctionnaire des ministères des finances. Moom bu fekkente ne responsabilité am moom daf koy dégager, kan mooy responsable bi? Le ministre Moustapha Ba la bëgg a wax mooy responsable, wala ministre des finances Amadou Ba, wala keneen ak keneen ñi fi nekkoon ministre des finances yëpp. Waa ñoo ñooy responsable, nañ leen woo. Mamadou Moustapha Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana, nekkatu fi, nañ woo Amadou Ba est toujours là, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne nekkoon nañ fi ay ministres des finances, ñu ngi fi, nañ leen woo.
Léegi avant ñuy jàll ci actualité bi, affaire Bassir Fofana, nga wax ñu ci loo ci xam actuellement.
Li ma ci xam mooy jaay doole bi nga xamante ni moom lañ koy jaay doole. Maa ngi nuyu di bàyyi xel bu baax a baax sa famille. Di leen masawu ci épreuve yi nga xamante ni moom la ñuy traversé ak xaritam yeeg am di jàmmam yeeg yépp. Maa ngi leen di masawu bu baax a baax, parce que instant bi kenn nelawatul, sonn nañ ñoom ñëpp. On a suivi le dossier ba tey jii nii, ñuy xaar suba incha Allah ñu délibéré. Mais li ma la ciy wax rek mooy li xew ci procès bi. Parce que déjà Bachir bi mu ñëwee taxaw bañ ko présenté ba pare mu taxaw.
Mais am na ay journaux yu ma gisoon quand même ñu ne Bassir Fofana dafa delluwaat ginnaaw. Ci Dafa rétropédalé.
Dinaa ñëw ci loolu. Dinaa ñëw ci loolu. Bachir li mu njëkk a wax, juge bi daf ne ko dama bëgg a xam kan moo ma fi indi, c'est El Malick Ndiaye ou bien le procureur. Mu ne ko parce que biñ may convoqué, bi may ñëw ci yoon bi laa yëg ne El Malick Ndiaye dafa ma porter plainte. Bi ma ñëwee, enquêteurs yi dañ ne ma procureur moo autosaisiru. Léegi nag yéen fii nii ñëw naa fii, yéen a ngi may juger, vous parlez d'une plainte de El Malick Ndiaye que j'ai pas encore vu. Kan moo ma fi indi? Kan moo tax ngeen may àtte? Juge bi tontuwul loolu ba tey.
Tontuwul.
Indi charge yi, indil ko li nga wax lii yaa ko wax. Mu ne leen maa ko wax. Ñu ne ko yow bi ngay wax lii, est-ce que vérifier nga sa source? Mu ne vérifier naa ko. Bi ngay wax lii, est-ce que xam nga ne diw mi nga wax ne moo gagné marché bi gañewul marché bi? Mu ne leen sama source su fekkente ne daf maa trompé, su fekkente ne sama source dafa juum, man damaa juum.
Yow li nga ni boobu yaa ngi fa woon toog.
J'étais présent du début à la fin. Mu ne leen bu fekkente ne sama source dafa juum, kon man damaa juum. Te wax naa ci beneen vidéo boo xam ne yor ngeen ko, nee naa leen bi ma waxee Cheikh Gueye ba pare, sama source ñëwaat na ma ne ma dama juum, du Cheikh Gueye, Cheikh Seck la. Ci beneen plateau vidéo bi mu ne leen yor ngeen ko, nee naa leen Nee nañ ma Cheikh Gueye la, nee nañ ma du Cheikh Gueye, Cheikh Seck la. Waaye lu ci mën a am, su fekkente ne du Cheikh Gueye, dinaa toog ma def sama mea culpa. C'est ce que Bachir Fofana a dit. Ba pare conclure, waaw, ba pare conclure ne leen su fekkente ne sama source dafa juum, kon man damaa juum, parce que je suis journaliste. Loolu leen Bachir Fofana wax. Mais loolu moom moo xew en tant que journaliste, c'est-à-dire dañoo war a dépasser diffamation ak diffusion de fausses nouvelles ñu ciy tëj un journaliste. Su fekkente ne diffusion de fausses nouvelles boobu ñuy wax, nañ ñu jox la bonne nouvelle, la bonne information, c'est quoi? Parce que maître El Hadji wax na ko, nee na ko: Bachir, est-ce que yow xam nga ku gagné ma? Est-ce que gis nga marché bi? Mu ne non, ba léegi gisuma ko. Est-ce que wax nañ ne la Cheikh Gueye gañewul marché bi? Mu ni wax nañ ko waaye gisaguma. Est-ce que gis nga ñu indi la démenti? Mu ne déedéet. Maître El Hadji Diouf ne kon man Cheikh Bachir Fofana laa gëm ba tey, te man mii di wax ak yow, Bachir Fofana laa gëm ba keroog may gis une autre information qui va démentir Bachir Fofana.
Mooy la bonne information.
Mooy la bonne information. Ba léegi man xaw ma c'est quoi la bonne information, xaw ma kan moo gagné marché bi. Donc diffusion de fausses nouvelles, tant que nekkul fausse nouvelle bu nga xamante ne leer nañu ne lii mën na indi guerre ci réew, c'est pas trop grave. Dans les plus grandes démocraties, la diffusion de fausses nouvelles, nit ki il comparaît libre, ñu àtte ko, dóor ko sursis. Su fekkente ne c'est un journaliste correct mi nga xamante ne tëj na ay buntam, baax na ci ñoom. Tëj na ay, waaw, baax na ci ñoom, tëj na ay buntam. Si, baax na ci ñoom, baax na ci ñoom, dinaa ci ñëw, baax na ci ñoom. Correct mi nga xamante ne tëj na ay buntam, yónnee ko ay mise en demeure. Su fekkente ne dafa mel ni Momo Cissé lijjantiwut correct, mais ñu retirer sa carte de presse à moins, wala ñu dàq ko, wala ñu mise à pied ko. C'est ça en fait, fu loolu mooy procédure bi. Bu fekkee ne diffamation la, diffamation, tu comparais libre, ñu ne la yow yaa xotti war ma diw, ñu indi ay preuve teg, daan la ay daan, de jox la ay amende wala dommage nga fay ko. En fait foofu la ñu war a toll jamono ji. Quand je dis correct baax na ci ñoom, El Malick, xam la maa ngi naan la El Malick sax, correct.
Benn la, xam naa El Malick daf may bëgg a waaj a woo, def ma associé. Yàlla ma ci communication.
Communication, waaw, yàlla nekk correct. Seen communiqué bi ñu bind, dañoo ne dañuy tëj seen buntu parce que amatuñu budget, parce que mënatuñoo fonctionner. Correct benn assistante la am. Correct locaux yi mu nekk, du fay location, du fay ndox, du fay courant. Maison de la presse la correct nekk di. Loolu benn la. Ñaareel ba, 2000 francs, 2000 francs yi mu doon jël ci carte presse yi, anañu fu mu jaar? 20 millions yi mu doon jël ci aide à la presse bi, anamu fu mu jaar? Nee nañu jotuñu budget ces 2 ans là. Léegi ñoom ba léegi ñun defaguñu état des lieux pour wax ñu maanaam ñoom seen budget. Ñoom nii lañ ko doon nii lañ ko doon doxee.
Daba, mën nga xel li ataaya bi de, xam naa sa gaay aussi ñoom ñu ngi ci réseau bi di nelaw. Mën nga leen xel laale ataaya. Man it sama kaas ak kaas Momo Cissé mën na ñëw ci plateau bi comme ça.
Waaw, loolu day am solo.
Plateau ataaya bi, lëwal bi, gaay yi mën a kii. Sidi, waxal Daba mu andi ataaya bu pare.
Loolu day am solo.
Mais léegi nañ dem ci actualité bi en direct.
Waay.
Pour ne pas dire parlons les choses plus sérieuses, balaa ñu may naan kon li nga doon wax yëpp sérieux wul. Pour taquiner un tout petit peu. Affaire Badara Gadiaga, moom it mu nekk koo xamante ne chaque àjjuma daanaka day wax à la TFM ci seen émission Jàkkaarloo.
Oui.